Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki al xibaada wal xidma, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa groupe bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu waxee Sëriñ Xaadim Jóob rek yóbbaale na ñëpp, macha Allah. Di ñaanal alxalifatul aam li taayiful muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha ayyadahu llaahu wa nasarahu, Yàlla suñu borom gën koo tëbb aw fan ak wér ak man ba fi mu yéenee yóbbu liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla suñu borom tawfiixal ko mu yàggale ko furaw njortam rawal njortam biir ñëpp, macha Allah. Mu mel ne ay kàddu la ñuy yëkkati rek yoo xam ne kàddu yi gën a barkeelu ci leeral yi nga xam ne Sëriñ Bassirou Touré ak Sëriñ Mourtala Bousso mi andi nañ ko ci lettre bi nga xam ne sunu mbokk njël moomu andi woon na ci ay laaj jëmale ko ci mbokki taalibe yi. Defe naa ñoom ñaar rek liñ ci tontu doy na sëkk. Jëmi lettre bi moom amatul luñ ci wax ndax leeraay bi moom faaw ko na sax, kawe na njortul ñëpp rek, macha Allah, te noonu rek la war a demee. Xam naa yeneen yiñ ci dolli rek mooy lu mel ne sindidi moom muy wax ne ñetti sindidi dafa am. Loolu xam naa ñu jàpp rek ne sëriñ bi ay mbindam bari na loo xam ne da koy bind, gannaaw gi mu bindaat leneen loo xam ne dañuy duggante, waaye taxut nag muy mu di lenn. Waaw, taxut mu di lenn, maanaam sindidi benn sindidi moo am. Am na nag yeneen ñaari xasida yoo xam ne niroo nañu ak moom lool, waaye taxut ñu tudd ay sindiidi. Benn ba mi ngi tàmbale ci yallaahu bil Mustafa al mahbuubi yallaahu wa bil muxallali Ibrahima yallaahu wa bil mukallami Muusa. Loo boobu, waaye taxut mu sindiidi. Loolu nañ ko xamee noonu. Am na beneen it goo xam ne moom itam noonu la niroog sindiidi, waaye genn gu ci nekk mbindum boppam la moo xam ne na xasida gee tudd di sindiidi noonu la nekkee geneen moom itam ci wet ga. Te loolu dafa bari lool ci mbirum sëriñ bi, maanaam même ci biir sax ay bayitam léeg-léeg nga gis aw bayit wu ne ci téere ñëwaat ci beneen, ñëwaat ci beneen. Loolu am na ay fekk sax genn xasida aw bayit ba am tuuca ñëw ca ñëwaat ca ak yooyu. Léeg-léeg mu woy ab téere ba mu yàgg mu yeesalaat ko, te téere bu njëkk ba di téere bu njëkk ba, téere bu mujj ba di téere bu mujj ba. Kon loolu nañu ko xamee noonu. Boo xoolee lu mel ne Mawaahibul Quddus, da ngay gis ne gannaaw gi Umul Barahin wayaat na ko ci yeneen téere, te fekk na njëkkoon na ko way tudde ko Mawaahibul Quddus, waaye teewut Mawaahibul Quddus nekk téere boppam, téere yi mujj wayaat nekk téere boppam. Boo xoolee Tasawudu Subaan ak Tasawudu Sixaar ak Silaahu Ahlil Xawfi, da ngay gis ne loolu la ciy feeñ, waaye téere bu ci nekk fi ne ab téere boppam la. Boo gisee Maxaalixu Niiraan ak Zaadu Zawit Taxallum ak buntu bi nga xam ne mooy buntu bi mujj ci Tasawudu Subaan, da ngay gis ne ak nuróogu yaatu ca am, waaye teewut leen lu ci nekk mbirum boppam la mu bokkut ak moroom ja. Kon loolu ku min waxi sëñ bi ak mbindam da nga ko xamee noonu. Lu mel ne façon bii mu def ci muy xalbu badi yi lil bayaan yi ne bii ngay dégg mu naan maqluba barqin ak lu mel ne waaw maqluba barqin. Boo demee ci biir kii da nga ko gis ci biir ashiinu moo jamatan maqluba barqin ak xalbu bidihin, da nga koy fekk mu di ko fa wax. Kon loolu ay waxin yu yaatu yoo xam ne daal sëñ bi Waxe na ko ci ay biir yi waxam ak ay code yoo xam ne da koy dugal ci biir yoo xam ne ni ko Yàlla jagleel wax jooju, waxin woowu noonu la ko Yàlla jagleel it ay jaam yoo xam ne ni Yàlla ko boole ak ñoom, Yàlla ubbi seeni xel, leeral ko ba def na ba Yàlla su mu def na njàngaleem sëriñ boobu la ko tàmbalee ci sëriñ bi ci boppam ak ñam yaraloon boppam te soloon ci ñoom xam-xam booba. Ñooñu it doon nañ ko ñeen fekkante, ñooñu da ko doon ñenn ba suñ jon Yàlla tey xam-xam boobu mi ngi fi, am ñu ko xam ñu yaatu lool, ñoo xam ne duñ kenn duñ ñaar waaye mbooloo lañ. Kon wax ji am na solo, yu mel nii dana tax xam-xam yeewu, dana tax xam-xam dekki. Kon ñu ngi sant ñëpp te di gërëm ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boo defal tawfeex yaatu yaatu yaatu. Seen mbokkum taalibe Babacar Kébé Koki moo leen doon nuyu te di leen ziar te doon barkeelu ci géew boobu.